هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ونثني عليه الخير كله. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko sant lu yelloog màggaayam, tey seet di dëggal ni moom dong kott moo yeyoo ñu koy jaamu. Ñu ngi julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom ak ay saxaabaam ak képp ki nga xamante ni teg na ci yoon woowee ba keroog Borom bi subhanahu wa taala di wal buftu bi. Gannaaw ci loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd ragal Yàlla, ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla bu ñu wéetalikoo, ragal Yàlla ci bépp situation bu ñu mënti nekk. Bu ñu ragalee Yàlla, suñu mbiri àdduna lépp dana jag. Bu ñu ragalee Yàlla, ëllëg yawmal qiyaama dana mucc ci gën jaar rafet mucc. Ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd sellal suñuy jëf. Ñu xam ne lu jëf bëri bëri, lu jëf rafet rafet, bu Yàlla subhanahu wa taala doon taxul ca waxtu wa nga xamante ni yaa ngi koy def, yëgal ni jëf joojee jëf joo ñàkk la. Te kat Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci xadiisul qudsi yu nii ëllëg yawmal qiyaama, ñi doon jëf ngir kenn wala ngir lenn, ëllëg yawmal qiyaama danañ leen wax: dem leen ca gaaña wala ca ka nga xamante ni moo taxoon ngeen di jëf, ngeen dem xool dem di ngeen fa fekk aw fay, te ku dem du fa fekk aw fay. Beneen bi mooy ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd moytu loolu ñu tudde shirk. Bu ñu bokkaale Yàlla ci li nga xamante ni moom Yàlla moo koy jëf jëme ko ci ñun, muy rububiyya yi nga xamante ni moom Yàlla doon kott moo am kàttanam te di ko def jëme ko ci ñun, buñ ko ci bokkaale. Bu nu bokkaale Yàlla it ci yi nga xamante ni ñoo ngi koy def jëme ko ci moom, muy uluhiyya. Lépp luy jaamu Yàlla, buñ ci xajal kenn, buñ ci xajal lenn, buñ koy def na Borom bi subhanahu wa taala doon kott tax. Ñu moytu it bokkaale Borom bi subhanahu wa taala ci ay turam ak ci ay melokaanam, ndax moom Yàlla kat moo mel ni mu mel, moo tudd it ni mu tudd, moom dara melul ni moom. Buñ ko misaal ci lenn, buñ ko duroon ak lenn, nangul ko li nga xamante ni mooy ay jagleem. Beneen bi mooy ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd roy sunna yonent Yàlla Muhammad. Yàlla subhanahu wa taala moo ko tànn, wóolu ko, jox ko aw njub ngir mu ñëw ci kaw suuf defar jikko yi te jaare ko ci yërmande. Yonent boobee amul wenn yoon buy tax nit rek mën a baax lu dul yonent boobee laata mu fi jóge wan na la ko, wan na la it naka lañ cay duggee. Amul wenn yoon buy tax nit mën a sànk lu dul yonent boobee laata mu fi jóge wan na la ko, wan na la it naka lañ cay muccee. Yàlla subhanahu wa taala dafa moo jox ay assurance moom yonent Yàlla Muhammad ni képp ki nga xamante ni topp na ko dana gindeeku, ni képp ku bëgg it royukaay wu mat sëkk wuti ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weneen ki yonent boo jëlati mën na nekk royukaay ci fànn wi, mais boo demee ci beneen fànn doo ko fekk mu nekk fa royukaay ndax dund ko. Yonent Yàlla Muhammad nag Yàlla def moom fépp fu ko nit di soxla rek royukaay la ca loolu. Bu ko defee bu ñëwee jàngale ba dem nag, la mu jàngale ñu bàyyi ko fa tey jëf waxi keneen ak waxi leneen te mu wuuteeg jàngale, la nga cay dégg mooy kon moom ñëw amul woon njëriñ, te moom ñëw njëriñ la ba mu jeex tàkk. Kon li war ci ñun mooy ñu jël sunnaam, jël yoonam, def ko mu nekk li nga xamante ni mooy sunu yoon. Te Borom bi subhanahu wa taala ëllëg kat jëf yi da koy méngaleeg jëfi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ki nga xamante ni saw jëf méngoo na ak ay jëfam, yëgal ni koo kay kuy texe nga. Képp ki nga xamante ni saw jëf wuute na ak jëfi yonent Yàlla Muhammad ak njàngaleem, yëgal ni jëf yooyu ay jëf yooyu perte la. Kon lu jëf tuuti tuuti, nañ ci roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu wi kat bu jotee ci ab jullit, dafa war ci moom taxawaat xool. Jullit dundam lépp ay bis la ki ay waxtu yi nga xamante ni ñoo ko tënk. Ay bis la yu ànd rek di dem ba jekki saa yi ñu ni mat na aw at, bu at woowu jàllee weneen at daal di ñëwaat, at woowu jàll weneen at daal di ñëwaat, ba xëy suba Borom bi subhanahu wa taala daal di ni ko say fan jeex na.
Moom dundam lépp daa aju ci ay fan. Fan yooyu bépp bu ci jàll bu nekk, na yëg ni ci moom ab or la, ab magasin bi nga xamante ni bu fees dell la, bi nga xamante ni maanaam jàll na ci moom. Bépp fan bi nga xamante ni romb na ci dundali, na yëg ni dootu ko mën a ci dab. Bis la bi nga xamante ni bis bu romb la. Bis la bi nga xamante ni boo ci defoon lu baax, yëgal ni lu baax laa nga fa. Bis la bi nga xamante ni boo ci defoon ñaawteef it, yëgal ni bis boobu romb na la. Kon na nga fexe nga lawaay ba sa bis yi ñëw ci kanam nekk bis yi nga xamante ni mooy bis yi gën. Borom xam-xam yi dañuy wax ni, gaa yi nga xamante ni ay yarkat lan, dañuy wax ni képp ki nga xamante ni sa démb moo gën sa tey, yëgal ni kookee nekk goo ci yoon. Képp ki nga xamante ni sa démb moo gën sa tey, yëgal ni yow nekk goo ci yoon. Julli dafa war a fexe ba tayam gën démbam, maanaam lépp lu baax lu mu nekkoon démb ak bërki démb, bu fekkee tey jii dafa war a fekk mu nekk li nga xamante ni lu ko yokk la. Bu fekkoon démb ak bërki démb daa nekkoon ci njuumte, tey mu fexe corriger boppam ba njuumte yooyu nga xamante ni moo ko doon dund démb ak bërki démb mu mën cee mucc. Donc jullit bu nekk, li ko war a yitteel, li war a nekk li nga xamante ni mooy doxam ci bis bu nekk ak góorgóorloo, mooy naka lay fexe tayam gën li nga xamante ni mooy démbam, mais naka lay fexe subaam gën li nga xamante ni mooy tayam, parce que dafa war a nekk ci situation bi nga xamante ni waxtu wu nekk day yokk ci mbaax, mais warul nekk nga xamante ni day dellu gannaaw ci li nga xamante ni mooy ci mbaax. Bu ñu nekkee ci weer wi, ñu bëri ci ñi nga xamante ni mooy ñi doon def ay commerce, ñu ngi commencé def li nga xamante ni moom mooy di xoolaat seen alal fu mu toll. Ñi nga xamante ni ñu ngi doon góorgóorlu di wut alal, wala ñu nekkoon ci mbay, wala ñu nekk ci leneen, mu am lu muy génnee, waxtu wi ñu ngi jéem a def évaluation ci seen alal: lan mooy li ci yokk, lan mooy li ci wàññeeku, ñaata ci azaka laa ci war a génne, parce que mbir la bi nga xamante ni moom moo li yokk ci sama alal, yan ak yan marchandise ñoo ko yokk, yooyee moo war cee taxaw yokkaat ko ngir mu mën ma jural li nga xamante ni mooy bénéfice. Yan ñooy yi nga xamante ni bi ma ko daawee jëfandikoo daaw ak ren yëpp, gisuma ci li nga xamante ni mooy bénéfice, ma fas yéene kaa bàyyi. Su ma jurul li nga xamante ni mooy aw perte, jurulu ma ab njëriñ, ma daal di koy bàyyi. Yooyee nga xamante ni ñoo ngi koy def ci mbiru àdduna yi, nga xamante ni mooy gëstu suñu capital fu mu toll, li gën a yeeyi ci ñun ñu def ka ca mooy li nga xamante ni mooy suñu dund. Waxtu wi bu jotee, jullit bu nekk war na xoolaat dundam, li mu romb ci at wi ak fii bu jëm, lan mooy li ci gën. Borom xam-xam yi dañuy wax ni ki ëpp chance ci jullit yi, ki gën a mën a yomb ëllëg yawmal qiyaam, borom bi subhanahu wa taala atte ko ci atte bu gën a ànd ak yërmande, mooy ki nga xamante ni waxtu bu nekk moom mu ngi def al muhaasaba. Waxtu wu nekk mu ngi xool boppam, waxtu wu nekk mu ngi xool fi nga xamante ni fa lay teg tànkam, ndem démbam ak tayam ñooyam, ndem mu ngi yokk. Jullit boobee nga xamante ni mu ngi ci éternel exercice boobu nga xamante ni du jeex, jullit boobee yëgal ni ëllëg bu dajeek boromam mën naa am atte bi nga xamante ni mooy atte bu yomb la, parce que moom ci boppam moo tàmbali woon di atte boppam te atte ñëwul. Moo tax Omar ibn al-Khattab da doon wax naan: "Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu." Nee na kenn ku nekk ci ñun di xisaab boppam bala borom bi subhanahu wa taala di ko xisaab. Te leer nanu ni da bu dajeek Yàlla subhanahu wa taala dana nu laaj, dana nu xisaab. Kon ngalawaay nanu fexe xisaab suñu bopp, xool li nga xamante ni mooy suñuy jëf yu baax ak suñuy jëf yu bon, lan mooy li ci ëpp. Yi nga xamante ni dafa laaj ñu joyanti ko, ñu joyanti ko bala muy wees. Ñu peese it suñuy jëf yu baax, wazinu anfusakum qabla an tuzanu. Yi nga xamante ni mooy suñuy jëf yu baax, ñu méngale ko li nga xamante ni mooy suñuy njuumte, li nga xamante ni mooy suñuy ñaawteef. Bu fekkee jàpp nañ ni jëf yu baax yi ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu gën koo yokk. Bu fekkee jàpp nañ ni am na ci li nga xamante ni mu ngi jur ak njuumte, ñu taxawaat xoolaat ko, joyanti ko bala muy gën a wees. Loolu day jullit, bépp jullit bi nga xamante ni mu ngi koy dëkke, ëllëg mën naa am ci digganteem ak boroomam atte bi nga xamante ni atte bu woyof la. Boo demee ci borom xam-xam yi, dañuy wax ku mel ni Imaam Xasanul Basri, dafay wax ni jullit bu nekk buy jëf war na mën a bàyyi xelam ci jëf ji muy jëf laata mu koy jëf, waxtu wa nga xamante ni mu ngi koy jëf, mais bu ko jëfee ba pare aussi nag, ban jeexital lay am? Jëf ji ma fas yéene jëf, est-ce que lu ma war a def la? Est-ce que lu ma war a def la? D'accord, war naa ko def, ma ni kon naa ci jublu. Waruma ko def, ma bàyyi ko, parce que amuluma njëriñ ci fa ma jëm. War naa koo def, est-ce que bi ma koy def Yàlla rek subhanahu wa taala moo tax ma di ko def? Yàlla kay moo tax ma di ko def, mu ni waaw, naa ci jublu. Yàlla taxul, mu ni kon naa ko bàyyi parce que amul njëriñ. Bu Yàlla taxee ma di ko def, est-ce que maa ngi ciy roy yontu Yàlla Muhammad ca nam ko doon defee?
Ah waaw, maa ngi ci kay yoon wii la ko doon defee, kon baax na, naa ci wéy. Bu baaxul ma teggi sama tànk te xam ni foofu du yoon bi. Kon jullit war na bàyyi xel laata muy jëf, waxtu wi muy jëf ak bu jëfee ba pare, lan mooy jeexitali jëf yooyu nga xamante ni ak waxtu yooyu nga xamante ni moom koy def te jëf jëf. Lii jullit bu ci bàyyi xel ci waxtu wu nekk, mën naa am ëllëg bu dajeek boroomam mu nekk ci li nga xamante ni mooy ci jàmm. Alquran daf ñuy wax, te boo demee ci borom xam-xam yépp, daanaka képp ki nga xamante ni moo ngi jàngale ci almuhaasaba, li nga xamante ni mooy examen de conscience, wala li nga xamante ni mooy nit ki naka lay fexe ba gëstu boppam, xam ci lan la nekk. Loolee da ngay dégg ñoom ñëpp daanaka dañuy cëslaayoo wax borom bi subhanahu wa taala, wax ji muy wax ni: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen ni Yàlla mooy Yàlla, gëm ngeen ni yonent Yàlla Muhammad Yàlla moo ko yónni, te gëm ngeen ni ku dee dana dekki dajeek boroomam, mu ni ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen bàyyi xel ci jëf yi nga xamante ni yéen a ngi koy jëf tey, lan la leen di jural suba. Kenn ku nekk ci ñun, waxtu wu muy teg aw jëf rek, jéego ba muy teg, na bàyyi xel xool jëf jii may jéego tey, ban njëriñ la ma mën a amal suba? Jëf jii may jëf tey, ban lor la ma mën a jural suba? Loolee bu ma koy bàyyi xel ci waxtu wu nekk, ci li may wax, ci li may jëf, ci jéego yi may def, lépp lépp ma di ko ci bàyyi xel, mën na am jëf yi may def yëpp dana tegu ci li nga xamante ni mooy ci yoon. Parce que kat daf maa leer ni jëf ju ma jëf ju nekk, ëllëg Yàlla subhanahu wa taala daf ma koy tegal. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'idan wa yuxadirukum allahu nafsa. Borom bi subhanahu wa taala nee na bisa ngi ñëw, bakkan bu nekk jëf ja mu jëfoon ñu tegal ko ko, gaaral ko. Bu dee lu baax mu fekk ka fa, bu dee ñaawteef it mu fekk ka fa. Te ñaawteef yooyu nee na dana tar ci moom tar gi nga xamante ni day ngéeñoo ci Yàlla ak a neexoon lii nga xamante ni mooy ñaawteef bi ma defoon mu dox sama digganteeg moom diiri diir, parce que gis na ni bis boobu lu doy waar. Te kat li tax Yàlla maandu ci atteem, maandu lool ci atteem, mooy moom Yàlla subhanahu wa taala daf noo booleeg ñi nga xamante ni suñuy jëf ñoo koy bind te duñu bàyyi dara. Wa tara kulla ummatin jaasiya, kullu ummatin tud'a ila kitaabiha alyawma tujzawna bima kuntum ta'malun, hada kitabuna yantiqu alaykum bilhaq, inna kunna nastansiqu ma kuntum ta'malun. Yàlla ne kenn ku nekk ci ñun gàll nañ ci yow aw téere bi nga xamante ni wax yi ngay wax ak jëf yi ngay jëf ak lépp ñoo ngi ko ciy bind. Bu dee ay kàddu yooy wax, ñoo ngi ko cay enregistré, dara rëccu leen. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kàddu yëpp ñoo ngi ko ciy def, dara rëccu leen. Bu dee ay jëf la yooy teg, yaalamuuna maa tafaaluun, bépp jëf boo jëf ñoom malaaka yi xam nañu lan la te ñoo ngi ko ciy bind. Mu ni ëllëg téere boobee moom na lay gàllal jox la ko, ni la téere bii de yëgal ni lépp loo masoon a jëf ñoo ngi la ko ci tegal. Ngay xool di gis sa bopp, nga dekk Yàlla subhanahu wa taala jël téere bi daal di lay gàll. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Téere boobee nga xamante ni malaaka yi liggéey nañ ko mu mat sëkk te dara wàññeeku ci, dara it yokkuwu ci, ñu yëkkati ko daal di la koy gàll ni la saw téere ngoog, nga daal di koy tiim nag, fas yéene wax ak sa bopp. Ngay xool di gis ni lépp lu ci mos a nekk yaa ko ci def, te it du bàyyi benn détail, lépp nga di ci teg sa bët, te lépp amul lenn li nga xamante ni dala rëcc sa bis boobu. Parce que fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Yu tuuti yi ngay def yëpp, Yàlla subhanahu wa taala nee na moo ngi ci bu fekkee lu baax. Yu ñaaw yi ngay def yëpp, Yàlla nee na moo ngi ci bu fekkee ñaaw tef la. Kon téere boobu du bàyyi dara. Téere boobee dee ko bàyyi xel te xam ni mu ngi gàll ci saw gannaaw, waxtu wu nekk ñëw lay bindal, te ñooñee la topp amul benn waxtu wuñ lay bàyyi nga moom sa bopp wala nga nekk ci liberté bopp, lu dul lépp li nga xamante ni yaa ngi koy def ñëw koy bind. Ñooñu ñu jar a bàyyi xel noonu, te ñooñu ñooy tax ëllëg àtte ba day yomb, ndaxte da ngay xool say loxo di seede, say gémmiñ di seede, say tànk di seede. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Sa cër yi dañ lay seede, du ci sax yam. Yàlla ne na suuf sax, suuf sax day xibaar li nga xamante ni mooy li ko féete woon a kaw.
Yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha, parce que Yàllaa koy wax loo yi nga xamante ni moo doon xew ci kawam yépp, moom suuf mu fas yéene koo nettali. Kon xam ngeen ni bis boobu lu jafe la, nekkul li nga xamante ni mooy lu yomb. Moo tax jullit bu nekk war na bàyyi xel ci waxtu yépp, acte bu muy posé, lépp lu muy def, lan mooy li nga xamante ni mooy la ma ca war a def ak la ma ca warta def. Bu ko defee toujours mu nekk ci éternel examen bi nga xamante ni mu ngi ci, di bàyyi xel ci ay jëf yi nga xamante ni mu ngi koy jëf ak la muy bàyyi. Yaxfirullahu lana wa lakum. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nubuwwata ba'da, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, jëf yooyu nga xamante ni toujours war nañ ko bàyyi xel, mën naa feeñ ci ay domaines yu bëri ci suñu dund. Te waxtu wi laaj na kenn ku nekk ci fànn yooyu nga xamante ni moo tënk suñu dund, kenn ku nekk daal di koy gëstuwaat, xoolaat. Bokk na ci yooyu nga xamante ni laaj nañu xoolaat mooy sama digganteeg sama borom, sama digganteeg wéet ak Yàlla, sama digganteeg tawxiid, relation bi dox sama digganteeg sama borom. Est-ce que diggante daaw ak ren yokk na? Lan laa doon def te mu wuuteeg tawxiid ren ji? Est-ce que bàyyi naa ko laatee at bi di génn? Bu ma ko bàyyiwul, at mii di ñëw lan laa ci fas yéene def? Est-ce que dëgg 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 solo gi ma war a jox Yàlla dëgg dëgg jox naa ko? Est-ce que kóolite dëgg dëgg gi ma war a am ci Yàlla am naa ko? Est-ce que wakirlu gi ma war a am ci Yàlla am naa ko? Est-ce que nangul naa Yàlla, nooy naa népp jëme ci sama borom, nangul naa ko mu wommat ma, jël aw sama bakkan bi def ci aw buum di ma xëcc fu ko neex jëme ma? Est-ce que nangul naa Yàlla loolu? Est-ce que nooy naa jëme ci sama borom? Yan mooy yi nga xamante ni moom Yàlla moom ma ko sant ma bañ koo def? Yooyu jullit bu nekk na ko xool. Daaw daawoon naa dem ci njibarkat yi, est-ce que bàyyi naa ko laata at mi jeex? Te ñëpp xam nañ ne njibar lu xaram. Njibarkat yi, gisaanekat yi, en ligne ak ñii xool ci pettaaw ak ñii xool ci butéel ak ñii xool ci ndox ak ñii xool ci kurus ak ñii ubbi ci téere, lépp a xaram, dara daganu ci. Jox ma sa tur ma fanaanoo ka, dama lay istixaara, seen jinn, seen ñaari vidéo ànd ak yooyu ñoo ànd, lépp dara daganu ci. Maa ngi ko doon def daaw ak ren, est-ce que bàyyi naa ko? Su ma ko bàyyiwul, naa xam ne fi ma teg sama digg ak sama tànk ak sama borom baaxul, parce que kat Yàlla amul lu gën a rëy ma wéetal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit deful Yàlla lu ko gën a rëy ci mu wéetal ko, deful nit lu gën a mën a yëkkati merub Yàlla mu bokkaale ko. Li gën a rëy ci borom bi subhanahu wa taala mooy nga wéetal ko, nangul ka ni moom Yàlla mooy Yàlla. Boo ko ka nanguloo mucc, boo ko ka nanguloo yëgal yaa ngi ci jafe-jafe. Nan ko xool loolu, ñu gëstu ko, ñu xool. Ñaareel bi mooy sama diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndéem sunnaam si jël naa ko mu nekk sama yoon. Est-ce que jiitu lu ma waxi jàmbur ci waxam? Est-ce que jiitu lu ma jëfi jàmbur ci ay jëfam? Est-ce que yonent bi du wax ba pare ma jël waxi keneen teg ci kawam? Bu fekkee relation boobu laa am ak yonent bi, boobu baaxut. Sama digganteeg li nga xamante ni mooy julli, est-ce que maa ngi julli juróomi waxtu yi, respecté ko? Su fekkee maa ngi koy julli, est-ce que maa ngi koy def ca waxtu wa? Su fekkee maa ngi koy def ca waxtu wa, est-ce que maa ngi koy def ca palaasam? Bu dee góor la, est-ce que maa ngi koy def bàyyi xel shuruut yi? Est-ce que maa ngi koy def di bàyyi yii ak yii ak yii ak yii? Loolu nga bàyyi ci xel. Bu fekkee yooyu taxawoo ci, yëgal ne am na lu la manqué. Sama diggante koor, est-ce que at mi jàll samay koor ak at ma la jiitu ban moo ci gën? Yan mooy yi ma ci war a corriger? Est-ce que sama bori koor maa ngi koy fay? Est-ce que maa ngi def ay kooru gàtt nga ngir bu ëllëgee mu mën maa jañal leneen? Yooyee bu fekkee koor gi na nga ko war a taxawee, taxawee woo ko, yëgal ni examen war nga def examen ci loolu, nga bàyyi ci xel. Sama alal ji ma Yàlla jox, est-ce que ñi ci war a am, ñi ci war a jot seen àq, maa ngi leen koy jox? Wa aati zal qurba xaqa, Yàlla nee na seen jege ñaale dañoo am àq ci seen alal yi, ñoo ko moom. Est-ce que àq jooju maa ngi koy génne di ko joxe? Est-ce que maa ngi jëkk ci sama alal di ko def ci li nga xamante ni mooy li tax ma war ka caa def? Est-ce que maa ngi génne azaka ca waxtu bu ma ko war a génnee, jox ko ña ma ko war a jox? Est-ce que maa ngi dimbali ñi ma tane? Maa ngi dimbali ñi ma wër? Est-ce que maa ngi dimbali samay dëkkaale? Est-ce que maa ngi dimbali samay mbokk? Bépp doomu aadama bi nga xamante ni li nga denc ren moo ëpp li nga joxe, yëgal ne nekk goo ci yoon. Jullit bu am alal bu ne war naa mën a fexe ba li mu joxe daaw Mooy ëpp foofu li nga xamante ni denc na ko daaw. Ndax yonent Yàlla Muhammad loolu la ñu jàngal, nee na jullit toujours li muy joxe moo war a ëpp li mu denc. Te ngalawaay nanu fexe ba bu ñuy joxe li ñuy joxe, gis nga dañuy wax ni alal booy joxe, bu fekkee fa mu jugee yàqu fa dara, fa mu jëm mënu fa defar dara. Li ngay joxe, bu fekkee fa mu jugee yàqu fa dara, maanaam bi ngay lamb sa poos di joxe, yëgoon ni sax joxe nga, parce que tuuti na tuuti gi nga xam ne kenn xamul nu mu toll, te am nga lu ko ëpp, yëgal ni fa mu jëm mënu fa defar dara. Fexeel ba booy génnee nga yëg ni li nga génnee génne nga, bu ko joxee keneen mu mën a am lu mu defar ci moom. Te ñu bàyyi yi nga xamante ni moom la ñuy def, ay saraxu 70 nàkk ak ay kaasu soow, yooyu nañ ko bàyyi. Loolu du sarax. Kuy saraxe da ngay seet li nga xamante ni moom la nit ñi soxla nga jox leen ko, te nga saraxe te Yàlla subhanahu wa taala tax, te bañ ci sàqal kenn ñaanal ma. Boo defee ci jëf te boo ko sax ñaanal ma, buñ la ñaanalee Yàlla fay, mën nga ko ci bañ a sàqal. Nanu yëkkati suñuy alal di ko def ci projet islamique. Projet islamique islam am, est-ce que ñu ngi ciy def suñu alal? Projet islamique, est-ce que ñu ngi ciy def suñu alal? Islam dafa soxla alal, dafa am ay place yu ñu war a defar, ñi koy liggéey dañu war a déplacé wu di dem di dellu si, di lekk di naan, ak yeneen projet yi islam am, institut yu ñu ko war a tabaxal, jàkka yi ñu ko war a tabaxal, école yi ñu ko war a tabaxal. Est-ce que loolu jullit yaa ngi ciy góorgóorlu? Loolu nañu xool suñu alal, est-ce que mu ngi ciy dem? Képp ki nga xamante ni sa alal demul ci loolu, yëgal ni am na lu la dese, ndax loolu mooy projet yu rëy yi islam sumb te ñu war ci def suñu xaalis. Nit ñaa ngi yëkkati seen xaalis di ko def ci ay tabaxu stade, di ko def ci tabaxu leneen. Yow da nga war a fexe sa alal dem ci yi nga xamante ni mooy ci projet islam yu rëy yi. Nanu xool li nga xamante ni mooy daawa bi daaw ak ren, est-ce que suñu daawa baa ngi avancé? Da nga ko war a xool, est-ce que daawa bi mu ngi avancé? Est-ce que jéego yi ñuy teg méngoo na ak énergie bi nu Yàlla jox? Loolu da nga ko war a xool, parce que parfois ñu teg jéego yi nga xam ne mën nañu def lu ko ëpp. Est-ce que ñu ngi organiser daaw bi ni ñu ko war a organiser? Est-ce que ñu ngi koy teg ci ay kuréel yi nga xamante ni danañu fexe ba nit ñi nekk ci situation mën a jàng, yombalal nit ñi jàng, jege nit ñi, fekk nit ñi ñu jàngi, te fexe ba nit ñi nekk ci situation mën a jokkoo ak seen borom? Est-ce que daawa bi doole bi ni ñu ko war a dajalee ñu ngi koy dajale? Est-ce que njàngale mi doy na? Est-ce que laajul ñu yokk jàngalekat yi? Est-ce que laajul ñu yokk ñi nga xamante ni mooy ñiy waaraate? Est-ce que laajul ñu taxawal dispositif bi nga xam da nga yombal daaw bi? Yàlla xam na ni boo génnee ci mbedd bi ci lu la jege, nga xam ne li ñu war a liggéey li des bëri na. Da ngay romb ay xale yu ndaw, dama waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, ay xale yu ndaw def ay tànku neen, yor ay kurus, dox ci mbedd mi, kenn xamul lu ñuy du diine. Kooku ko yaakaar ni da ngay defar ni da nga koy nax, yaa ngi koy yàq, loolu du personnalité. Te loolu bokk na ci li koy indi mooy yaafu sub ñi nga xamante ni mooy aji woote ji, parce que mën nañu def lu ko ëpp. Li nu Yàlla jox ci énergie, li nu Yàlla jox ci mën-mën, am na lu bëri li nga xamante ni defuñu ko. Buñ ko defoon, xëy na situation bi mën na bañ a egg foofu, wala bu fa yeggee lu bëri mën na ko maîtriser. Mais est-ce que li ñu war a def, def nañ ko dëgg-dëgg? Est-ce que ñu ngi jug di def ay jéego ngir yoonu Yàlla bi? Est-ce que ñu ngi jug pour def ay jéego ci yoonu Yàlla? Lii ñuy def mënuñu ko doyloo rek, baax na, baax na, waaye waruñu ko doyloo. Nanu yokk suñuy jéego, parce que yàqkat bi bu fekkee dafa ëpp moyen ñu war a defar, bu nu sàgganee li yàqu dana gën a bëri. Moo tax ñiy defar dañu war a gën a defaruwaat, dañu war a gën a dajalewaat seen doole, dañu war a gën a defaruwaat li nga xamante ni mooy yëkkati ay moyens ngir yoonu Borom bi subhanahu wa taala ñu mën ko defar, def ci suñu kéemtalaay kàttan, parce que loolu la Borom bi subhanahu wa taala sant. Loolu nan ko xoolaat, ñu jàngat ko. Islam yemul ci dëkk ci jàkka rek di julli ak dem ak dellu si. Islam dafa am ay projet, am projet de société. Islam dafa bëgg defar société, teel ko loxoom ba lépp lu fi nekk ñu delloo ko Yàlla, lépp lu fi nekk ñu fexe ba muy dox ci ndigalu Yàlla, lépp lu fi nekk ñu fexe ba mu dellu ci li nga xamante ni mooy ci li neex Yàlla. Politique bi di dox ci ni mu neex Yàlla, économie bi di dox ci ni mu neex Yàlla, relation sociale di dox ci ni mu neex Yàlla, environnement bi ñu teeku ci ni ko Yàlla bëggee, lépp luy dox ci kaw suuf ñu di ko doxal ci ndigalu Yàlla. Loolu yéen jéego lañ ci def, yéen jéego lañ ci def. Li ñuy def baax na, waaye doyul. Yonent Yàlla Muhammad, boo jàngatee histoire am, nga gis nu mu dundee, nga jàngat saxaaba yi, da ngay xam ni jéego yu mu def kenn xamul nu mu toll. Bi yonent bi pare ci li nga xamante ni mooy xajjatul wadaa, am na ñi nga xam dañu taxaw nii ñu sóobu ci yoonu Yàlla nii, fii mu nekk dañu fas yéene woote ngir Yàlla, di ñaan Yàlla ni ko: yow Yàlla, bu nu faatoo ci yoon wi, ñu ngi lay ñaan sax sunuy yaram bu ko kenn suul, Na nga ko bàyyi ci kaw suuf, baaxoo ñi lekk ko ba fépp fu nu naaw yegg fa, kàddu Yàlla mën fa yegg. Loolu yitte bu rëy la. Mais est-ce que li mu war a def dëgg-dëgg ci énergie ci mbir moomu ñu koy def? Li ma gis tuuti na de, te mën nañu lu ko ëpp, ndax Yàlla jox nañu lu ko ëpp. Nanu yokk njàngale, yokkaat yar gi, yokkaat place yi nga xamante ni mooy place yu yoonu Borom bi subhanahu wa taala, dem ci espace yi nga xam dañ ko war a occuper, woote ci Yàlla, ñu fexe mu gën a yaatu, parce que loolu mooy yitte wi. Nit ñi soxla nañ ko. Benn borom xam-xam dafay wax ni la jeunesse a soif de la spiritualité. Tey boo gisee nit ñi, lu xew rek ñu dem wuy ji ko, ku woote ak façon bu mu mënti wootee, nit ñi dem wuy ji ko, parce que dañu sentir benn vide seen diggante ak seen borom te amuñu fu ñu ko combler. Nit ñaa ngi yëg aw yëg-yëg wàññeeku wàññeeku, benn vide spirituel bu nekk ci ñoom te amuñu fu ñu ko combler, parce que ñi ko war a def dëgg-dëgg, jéego yu ñu war a teg teguñu ko. Ndaam ñu ngi def ay jéego, mais mën nañ ko yokk, gën ko nose, gën ko tabaxaat, gën ko yaatal. Bu ko defee, fi nga xamante ni jàpp nañ ci bëgg nañ fa yegg, mu yegg fa. Mbir la mi nga xamante ni ku ne def ci def la mu mën, def ci sa kéemtalaay kàttan, def ci foofu mu nga yem. Mais Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko yoroon boppam te dafay dem. Illa tanfiru, Yàlla waxoon na ko saxaaba yi: illa tanfiru yu'adhibkum azaban aliman wa yastabdil qawman ghayrakum wala tadurruhu shay'a. Nee na bu ngeen àndul ak moom ci yoon bi, Yàlla subhanahu wa taala ba leen fi, dana leen duma duma gu tar, indi fi ñeneen ñi nga xamante ni mission bi mu bëgg doxal danañ ko doxal. Kon il faut que ñu def ko, il faut que ñu gën a góorgóorlu. Boo jàngatee mbedd mi li fi ne, laaj na, laaj na, laaj na, wax dëgg Yàlla, ñu defarwaat. Laaj na ñi nga xamante ni mooy ñuy wooteel Yàlla ñu taxawaat, ñiy jàngale ñi ngi jàngale, ñu yokk jàngalekat yi, yokk espace yi ñuy jaamoo Yàlla, fexe mbir mi yaatu, ñu organiser ko ci dëkk yi, organiser ko ci quartier yi, nit ñi mën a am accessibilité ci message borom bi subhanahu wa taala. Loolu buñ ko defee, def nañu lu ñu war. Buñ ko deful, am na lu wàññeeku. Yàlla xam na ni lii ñuy def, kenn ku nekk ci ñun bu toogee xam na ni mën na def lu ko ëpp. Kenn ku nekk ci ñun xam na ni mën na def lu ko ëpp, parce que li ñuy def lu tuuti la par rapport ak li ñu Yàlla subhanahu wa taala jox. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Point bi, point bu fondamental la ci islam fi mu toll tey. Point bu fondamental la ci liggéeyu islam bi fi mu toll tey. Point bu fondamental la ci bu fekkee bëgg nañu liggéeyu islam ci kanam, mooy ñu gën a yokk suñuy jéego, gën a organiser waat suñuy énergie, gën a organiser waat suñuy doole, gën a tabax yoon wi mu leer. Bu ko defee, ñu wàcc sur le terrain, li mu laaj ñu def ko. Buñ ko defee, mën nañoo am jàmm. Boo seetloo politiciens yi, bu seen waxtu campagne jot, daf leen di jaral porte à porte, fu ne ñu dem, lu ne ñu dugg ci, ku nekk ñu convaincre la. Te pourtant la plupart ñi koy def yëpp, affaire adduna leen tax. Mais yow mi wut Yàlla nag, jaral la ko, jaral la taal sa oto dem, jaral la taal sa moto dem, jaral la def ay jéego dem ci yoonu borom bi subhanahu wa taala. Lu yonent bi wax ci dimbali aw nit, fexe ba lu mu xamul woon nga xamal ko ko, fexe ba nit xam ci lu mu xamul woon. Yonent bi, li ci Yàlla wax ak yonent bi, kenn xamul lu mu toll. Loolu nan ko yeewaat ci suñu biir, nan ko yeewaat ci suñu biir, nan ko yeewaat ci suñu biir. Ñi nga xamante ni ñoo ngi ci Yàlla, leen Yàlla subhanahu wa taala jàppale. Ñi nga xamante ni bëgg nañ ko te mënuñu ko, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dëgër leen ba nu mën a fekk ci mbooloo mi, ñu liggéey ko mu gën a nekk li nga xamante ni lu nose la, parce que loolu la Yàlla subhanahu wa taala di xaar ci ñun. Ñi nga xamante ni ñoo koy taxawee, ñu jàppale leen, dëgëral leen, ñu jàppale leen, dëgëral leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax saxaaba yi ci gazwatu Tabuk, mu ni am na ñu nu bàyyi biir Medina, demunu, waaye kenn ku ci ñun bu sa tànk pënd, bu la Yàlla fayee, Yàlla fay leen. Kenn ci ñun bu ko dégg jamee, bu la Yàlla fayee, fay leen ñoom ñi nekk Medina te demuñu. Kenn ci ñun boo xiifee, bu la Yàlla fayee, fay leen ñoom ñi nekk ci biir Medina parce que te demuñu. Ñu ni ko lu tax? Mu ni parce que ngante leen téye, mais am na lu yitte ak yéene bëgg dem. Donc loolu nan ko développé waat ci ñun, mooy yéene geeg jug gi bëgg dem, ñu fexe message borom bi subhanahu wa taala ñu tasaare ko. Te Yàlla jox nañu dispositif, dispositif baa ngi fi, doole jaa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, mën-mën baa ngi fi. Nan ko organiser, teg ko ci li nga xamante ni mooy ci yoon. Bu ko defee mu mën a jur résultat yi nga xamante ni moom la war a jur. Mais buñ ko deful, buñ ko deful, Yàlla xam na ni li Yàlla bëgg dana am, mais bu ñu dajee suñu borom daanu am gàcce, parce que loolu mooy li mu sant, loolu mooy li mu sant. Buñ ko deful, du tee li Yàlla bëgg dana am, te bu ñu dajeeg Yàlla dana am gàcce.
Parce que bu ñu demee ci Yàlla, ñu ne que lii la ñu mënoon def, Yàlla xam na ni mën nañu def lu ko ëpp, parce que nit ñaa ngi def lu ko ëpp. Lu tax ñun mënuñu ko def? Lu tax ñun mënuñu ko def? Nanu jàppale imaam yi taxaw loolu, ñu jàppale leen, ñu avancé ci loolu. Ñu da nga doon gis ci boo demee ci réew yi nga xamante ni ay réewu jullit la, ñu mel ni suñu réew yi, nit mën a yëkkati lu oto bu bees tàq jox ko aw imaam, ni ko dama la ko jox pour nga tekk ci yoonu Yàlla. Mu am moyen de déplacement, mën a doxal Yàlla. Fu ñu ko woo conférence mu dem, fu ñu ko woo jotaay ci islam mu dem. Nit yëkkati al boobu essence jox ko, ni que lii maa la ko jox, atub essence a ngi nii ngir nga def ko ci yoonu Yàlla. Nit yëkkati aw xaalis jox ko, ni que lii maa la ko jox, dépense la aw weer wala aw at ngir nga wooteel Yàlla ci yoonam. Fu ñu toll ci loolu, ñooñu gënunoo bëgg àjjana, gënunoo bëgg Yàlla, te li leen Yàlla jox, Yàlla jox nañu ko. Donc ñoo ngi def, bien sûr ñoo ngi def, mais li ñuy def tuuti na par rapport ak li Yàlla di xaar ci ñun. Te bu fekkoon Yàlla joxuñu ko sax, ñu mën a wax waaw, mais Yàlla jox na ko, nañ ci def li ñu war a def. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا